Wanted, waxal MF, kan mooy sa beyo? Ah.
Bébé yo, ah bébé yo, bébé yo, ah bébé yo. Guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, ba ma la njëkkee teg ba sama yaram daw na. Bébé yo, ah bébé yo, bébé yo, ah bébé yo. Guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, ba ma la njëkkee teg ba sama yaram daw na. First day bi ma lay teg ba dama la gis ak nopp la, wax ak yow rek na la, ànd ak yow dox rek gëm la. Dam la barde ba dee, foo nekk naa fa guddee. Xol bi yaa ci fees fees, bët yi yaa ci des des. Comme la gis rek koo dem yow gël, yaa safa sama dund bi ngay gël. Ma jege laa xamatuma leen yëgal, ba doon ngay damay suma ji fee gël, gël, gël. Garatu ngay testé, du ma la mës a détesté. Lii di mbëggeel, amour ak lay, confiance, respect, du lu ma lay dese, du lu ma lay dese. Bébé yo, ah bébé yo, bébé yo, ah bébé yo. Guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, ba ma la njëkkee teg ba sama yaram daw na. Bébé yo, ah bébé yo, bébé yo, ah bébé yo. Guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, ba ma la njëkkee teg ba sama yaram daw na.
Yaay sama beyo baby girl, bés ni ki tey yaay sama jël. Mbëggeel tax may daw man ak kattan man lu ma romb fël. Dof naa ci yow dootuma wër, doon naa sànn nag nanga ma kër. Takk la soo bëggee nga sëy si tay si sama kër. Tatar man nag daf ma yéem, bëggee la ma dàqalem. Soo ëndee li nga mëne waane fekk fii samay fem. Mag laa nag duma taxaw ci mbedd, sa kër laa ñëw kon yow bul gedd. Jour bi mooy un dara du fi sedd, bés bi sa bés la, ñëpp di la yedd, di la yedd, di la yedd, ñëpp di la yedd.
Bébé yo, ah bébé yo, bébé yo.
Ah, mbokk yi, asalaamaaleykum. Sunu mbokk yu baax yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Mohamed, di ñaan ci Yàlla yonent bi, yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla lafal nu cat, may nu fanu gudd wa ànd ak wér. Damaa wax ni tey nag bis bi dafa ala dew meew, barke Serigne Fallou, dafa ala dew meew, ndax ki nga xam ni moo waral bis bi di Go MC mi, ñépp a ko bokk, day waayi ñépp, day waayi mbul, du waayi lambaay, bëgg góor, bëgg jigéen, am ak ñépp jàmm. Tubaarikàlla, ñu koy ñaanal nag, yal na Yàlla guddal aw fanam. Tubaarikàlla, soxnaam yii, yal na ko Yàlla jubale ak ñoom, may ko wërsëg wu mu ko yore, te lafal ko cat te musal ko ci ndox. May sant Yàlla di nuyu ñépp nag, di beral nuyoo Mari Ngoone Njoon, Mari Ngoone Njoon, Mari Ngoone Njoon, Mari Ngoone Njoon, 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 Njoon. Waa, xam nga lan moo tax ma def loolu? Mari Ngoone dafa ñàkk ki ñaan, dafa ñàkk ki ñaan, ndax dama wax ne Yàlla mooy dogal. Kenn ku nekk li ko Yàlla may, soo bëggee feex sa xol neex, ànd ci ak moom. Waaye boo ci àndul ak moom day mitti, te Yàlla la mu dogal dogal na ko. Te kenn ku nekk boo nee salaamaaleykum tey ci kër, am na ku la fa jiitu. Mari Ngoone, Yàlla danoo boole. Tubaarikàlla masàllaa, ñu bokk nekk Fandène di jàppale nag fa tubaarikàlla Augustin Tine. Augustin di jàppale borom réew mi, bëgg réew mi, di defar réew mi, di ci dox suba ak ngoon, ci luy doxal réew mi rek lay dox. Bëgg ñépp na tubaarikàlla. Su ma ñëwee fekk ko fa, moom mii mu xàllal ma, iñaanewu ma benn yoon, naa ma noon def nii, noon ànd, noon lëngoo, noon booloo. Kon Mari Ngoone, jërëjëf, ndax nit ki bu la dee defal lu baax war nga ko ni jërëjëf. Kon yal na Yàlla yàggal ànd bi, lafal nu cat, kenn ku ne fa nga bëgg a yegg yaa ko xam, yal na la fa Yàlla yeggale. Ay waye daake fari daake fu ma yendoo di la wax.
Ay yendoo di la waxtaane doo fa ñaaw. Ay waay, ku ne am nga waay. Ay waay, ku ne am nga waay. Ku ne sa waay ngay tiitaroo. Ay waay, Go MC sunu waa ji moom la ñuy tiitaroo. Ay waay, bëre mbër, ku ne xam nga kala man, danga ko dul nungu. Mooy démb, mooy tey, mooy bëgg démb, te moo xal di ëllëg. Ba yow bu nu la yebee, fital dafa jeex, kenn xamatul ko war a wekk. Réew mi dal di lew, waaye jiitu nga leen, sànni karawaas yi, yàgg leen a daan, waaye daake fari yooy. Fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe. Ko ànd ak Go MC. Ko ànd ak Go sunu doom je ka neex a tiitaroo. Ay waay, dafa am jom, am diine, te nu ko liggéey, bëgg waajuram, di def ba mu baax, am ak ñépp jàmm, góor jaarama. Sama doom ji su ma koy woy, dama koy woy ci Seexal Xalifa Maalik, Bakar rek dara maan arab loo ku ba caam bañ penda Maalik. Te lu tax maa lay woo? Ma lu tax? Laaj ma lu tax maa lay woo. Laaj ma lu tax maa lay woo. Ay waay, doo tas yaakaar te doo fecci kóllëre. Sa andi daaw ya, kóllëre ga sax na, te buñ la dogul, koo seqal teraanga, du xam na sa ngor, yaa yewen gore, xoolal li la Yàlla jox, nga jox ko ñi la yaakaar, ñu jiitu nga leen, maam góor jiitu nga leen, sànni karawaasi, yàgg leen a daan. Ay waay, maam bu neexu leenam.
Ay, de kenn bañu ko.
Nee leen Soda Faye, foo jëmati?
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 Am na ku may jàkkaarloo, nee leen Maram Sarr. Nee leen Maram Sarr.
Waaw,
nee leen Maram Sarr. Nee leen Maram Sarr. Ay, nee leen Maram Sarr. Maram Sarr moori. Ay waay, Maram ku ci lang ca bëgg mu neex mu boole la ca. Ndax doo njuddu jéeri, doo badantaan, fii nga dëkk. Maram sama waa ji Ablaye sa baay. Moom laa nuy jooy ca noppeegunu, yaa fii gën baay. Sama waa ji, Maram ay sa yaay. Ndeysaan, tàccu leen lii. Maram Sarr ku mu jaral, na nga tàccu na loxo yi daje. Xoolal Mati Fall, wol ma May Gueye. Ana Mati, Mati sama waa ji, tàccu leen lii. Saa Xari Fall, Ndemba Kumba, Ndemba Aram Njaay, Saa Xari Fall. Baba Maali Gubu caax réewu Saa Xari Fall. Ey, bëre mbër, Daam Njaay neexu leenam. Ay waay, Daam Njaay neexu leenam. Nee leen ko Daam Njaay neexu leenam. Aja Anta Jen. Ay waay, Aja Anta Jen. Ne leen Aja Anta Jen. Kii da daw na Safa, daw na Marwa, ca lebul paas. Yow aji Seex Isaay sama des ginnaaw. Ni xoolal borom njënd la fa gën doo des ginnaaw. Ay waay, Sëriñ Bamba Mbakke. Ay sak Sadio. Moo ni am. Talalal ma ñi. Mel na ni ma ñaan. Ay waay, ay Maguette Sarr, Sarr Mori Dieng. Bu ci génn sa bopp ci nga. Maguette, bu ci génn sa bopp ci nga. Ay, bu ci génn sa bopp ci nga. Lay lay la. Xoolal ma groupe bi ni ñu toogee. Bokku ndey, bokku baay, juboo.
Faal saade lay woo. Yaa kamati jëkkër matu far bis bi ko mu rafet. Ni doo dóor, doo xas, ca doo saaga, ca di nga mataare. Ay waay, tàccu leen lii. Mbarawaaj gaynde njaay, ne leen mbarawaaj gaynde njaay, mbarawaaj ay xale yi, mbarawaaj gaynde njaay. Go MC mi moo nu ko jaral. Tey sunu doom desul ginnaaw. Gaynde njaay, tàccu leen lii. Gaynde njaay, ay Go MC aka nu ngoo liggéey, aka am jom, am na ñaanu yaay,
MC Xadi Baay sa yaay ba jeeri, waaye jeere yi sa yaay ko koy sama xarit, sama fan sala. Tey kër gi dama fee am turandoo, sama turandoo gi ñuy taxaw. Tey ah yow boobu baax na, bi ma yoroon baax na de. Tey gay kër gi dama fee am turandoo. Tey ana suma turandoo, yëkkati loxo ñëpp gis la. Turandoo jànk laa fi am man. Go MC Ifra away sa baay. Tey Ifra awa, tey Ifra suñu waaji. Yow de xam nga ne tooga tax gisatuñ la kër njuur. Jaxate jaxate dama yeeri. Tey sa jabara kontaan ci yow, sa borom kër a kontaan ci yow. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu neex na lool. Wayal leen ma sama jëkkër daal. Tey wayal ma sama jëkkër. Kon nag ki ay magu njaxat yeeri njeeme goori kumba takko maa jaara Fatim Ngoone. Tey yéenay borom kër Demba Ngoy Njaxate. Eh way Samba.
Marie Ngoné, loolu am na solo, am nañ kontaan ci yéen bu wér. Kon damay wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, waa Mbayeen Pël, waa commune Fandène, waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér, di leen wax ni tànk yi ngeen dox di ñëw ak yéen yi dox di dellu, Yàlla lépp nekku yiw. Ñu ngi leen di ziare. Waaw, dañuy wax ni lu xew ak lu jot ak lu tax ñu jóg dafa am lu ko tax, lu ko waral. Li tax a tax, li tax mooy sunu doomu ndey muy Go MC liggéey liggéey bu mag ci commune Fandène, ci Sénégal, parce que boo nee ci département wala région da nga am foo bàyyi, mais dañ naan àdduna rek, parce que groupe bi ñu bokk muy fans club Go MC bi, lu nekk juddoo na ci, ànd bu nekk am na ci, demlante bu nekk am na ci, seeti ku feebar, seeti ku néew doole, seeti koo xam ne nii dafa bëgg soxna, maye nañ fi ay soxna loo xam ne groupe bi moo ko jur, moo tax loolu am. Ñooñu ñu ci biir groupe bi. Tey nag dañoo bëgg a jublu ci mbir mi parce que dafa guddi. Li jubloo ci mbir mi mooy Go MC dañoo lebal lu rëy, ñu bëgg a jéem, duñ ko mën a fay nag, dañuy jéem. Li tax ñuy def loolu mooy, waaw, maa ngi jégalu de, parce que loo gis rek ñii mbokki Go MC lañu, di ay ndaanaan yu mag yoo xam ne nii bis bi moo leen tax a jóg. Kon boog sunu mbokki séréer yi, bu ñu laalee ci wàllu séréer, bambara yi wu laal ci wàllu bambara, dama ne pullo yi dañoo war a laal ci waru bambaado yi, du loolu lañ koy waxee. Léegi nag dañ koy jox sunu yaay ci sunu tante ji mu sànni ci ay kàddu ñu mus ci.
Ah, am ngeen jërëjëf, yéen na ngeen yàgg a daje. Séeréer am na ñeeño, naar am na ñeeño, waaye pël am na bambaado. Ñii buñ xewlee ñun la ñuy woo. Man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Njaañ, dëkk bi nga xam ne fa la borom kër gi cosaanoo, muy kër Seex Aljuma Amadou Ismaïla Gueye Ndiop Yere Kum Bojel Bukar Ali Eli Bana. Waaye maa ngi fanaan fu ñuy wax Daara Jolof, maa nga xëye dem fu ñuy wax Bulal Buli Jooy, dëkku Samba Njoobeen Ka, dëkku Samba Njoobeen Ka moo foofu laa xëyee. Góor MC woo ma nag, bëgg ma nag lool nag, ma nekk géeram. Lu fi xew nag maa fi borom néeg bi maa ko fi indi, mënu ma leen a lim. Waaye nag gis naa ko ma bëggoon gis Mari, maa la bëggoon gis, maa la bëgg, maa la bëgg sama xol.
Yaa ngi dëkk ak sama xalamkat ba booy doo jaañ.
Ñoo bokku baay.
Loolu dëgg la.
Ceerno ñoo bokku yaay. Way jali xalamal ma affaire bi góor gi. Jali xalamal ma affaire bi pulo la. Way afi xalamal ma affaire bi pulo la. Way affaire bi góor gi, affaire bi pulo la. Way jali xalamal ma affaire bi pulo la. Way jali xalamal ma affaire bi góor gi.
Nii way fii ci Mbayeen Pël, xoolal soow maa ngi nii. Way jali xalamal ma fii de pël la. Soow maa ngi Mbayeen Pël, affaire bi fii la. Xoolal Fuuta golo ngi nii, affaire bi pël la. Ay umulel soo, affaire bi fii la. Way jali xalamal ma, affaire bi góor gi la. Gis naa Ndey Mari, man maa la bëgg. Xoolal ma Ndey Mari, yow man maa la bëgg. Man maa la bëgg te gisuma la, gis la ci Boy da Jaañ mooy sama rak. Xoolal Boy dañoo bokku baay, Ceerno ñoo bokku yaay. Mari yow man maa la bëgg. Toog sama lal, xoolal may seetaan télé lay lay la laa. Mari yow, Mari ba mu neex ma, kenn du ma tere. Xoolal ñëw naa, ñëw ñëwati fi, waaye bii ñëw daal du ma ko fàtte. Yaay sama xarit, gisuma la, yaay sama xarit. Ku bëgg Boy de Jaañ mooy sama xarit. Soo jógee foofu nag, danaa laal nag tuuti pël, dinaa laal ci pël yi tuuti nag. Wallaahi. Dikkal, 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 maa la bëgg, maa la bëgg, ay maa la bëgg. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, maa la bëgg. Ne ku la fat, ne ku la fat, wax ma ku la fat, bay ku la fat, wax ma ku la fat, wax ku la fat. Ne Auguste ku mu fat doo fanaan biti. Ne Auguste ko fu mu fat doo fanaan biti. Yow na moo dara, yow na moo dara. Ne xoolal, xoolal, Auguste du la seetaan nga fi ñaaw. Xoolal ne Auguste du la seetaan nga fi ñaaw. Yaa yor kaañ, yaa yor sa mbaxal, mu yorob limon. Auguste da ciy facal, da ciy facal, da ciy facal. Góor gi MC. Wayo Mario alile ko, yo Mario alile, wayo Mari alale, jadiji Boyɗo alale, jadiji Ceerno Ba alale, jadiji Fatou Gewel alale, wayo alale, wayo Mario alale. Yo Allah juutnu balɗe ma, Mario, Allah juutnu balɗe ma, Allah juutnu balɗe ma. Min yinma alale, Mario alale, wayo ma alale, ayo yo alale, ay. Wallahi, wallahi alale, Mario alale ko jibina, Ƴeew Mbamba o ko jibina, hay Mari ka ko jibina, wayo alale.
Daf la ko sosal. MC jar na ko, waaye lu la waay wax lu dul mbaax. MC sama doom ji, way la yomb na. Barke Serigne Babacar Sy, way la yomb na. MC dundal waay, dundal ba mu yàgg. Sa yaay ya liggéey lii ca affaire bi ndey ci la. Ku la sentu ca ginnaaw moo ca xala tardé, yaa nga ca kanam. Yàkkamti dem pey, yóbbu dëgg koo gën waay. Nu yóbbu dëgg, andi dëgg, ñibbi yóbbaale sag dëgg. Ay waaw leen góor, jóg leen taxaw, MC jar na ko. E lu la waay wax lu dul mbaax.
Parce que dafa guddi te ñi war a jël kàddu, tubaar fakàlla. Léegi nag dañuy ñaan ñépp toog déglu, ñu commencé liggéey bi. Président Mamadou Sarr mu ngi noonu di dugg si, ànd ak forte délégation, ñu koy wax Grand Mass Moustapha Sarr, partenaires yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci tool bi. Mais tàccu leen sama ndaanaan li, Go MC. Go MC mu ngi dugg si, tàccu leen ndaanaan li ak partenaires yi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi, ñu ngi dugg si ci biir.
Ay nan ko salañ salañ, ay ku si nekk ak na ngay ñëwee. Ey, lii lan la? Yow MC, lii lan la?
Soo lekkee dëkk bi tubaab yi dàquñu, lii lan la? Waaw, waaw. Ku doon nelaw na nga yeewu te jéem a xool si lii. Ey, MC Galass na xool yi xanaa neex. Ku doon nelaw na nga yeewu te jéem a xool si lii. MC Galass na xool yi xanaa neex. MC, xoolal ma yërëm ku la bañ. Sab noon du nelaw. Ni guddi tey, nay guddi tey, sab noon du nelaw. Ma yel soo noon yi ndox. Mar nañoo naan. Xoolal noon bu amul lu mu wax, xol ba day feex. Ey, nan ko doxal dox bi dugg si. Ey, ne ko doxal dox bi dugg si. Xoolal, mo nan ko sakal sarax. Wunda ci sa bopp. Sa yaay liggéey li affaire bi nday si la. Doom ndayam, ndayam la ñu wax doom bu baax ndayam. Nan ko xoolal kuy ba, c'est sa mère. Qui ne peut rien, c'est sa mère. Ey, MC neexu leenam. Ey, MC neexu leenam. Doom baayam, doom ju baax baayam. Sa baaya baax moo tax danga baax, doom baayam. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Ey, ana ñu ko bëgg? Ey, nan ko xoolal kuy aawa tàccu sa loxo. Ey, kuy aawa tàccu sa loxo. Ey, nee leen MC yegsi na. Ey, wax leen MC yegsi na. Nee leen MC yegsi na. Ey, nan ko yëngal. Yow MC yaa koy yëngal, yëngal. Yow MC yaa koy yëngal, yëngal. Ey, MC yaa koy yëngal, yëngal. Wax ma leen yéen, yow ku koy yëngal. Ey, MC kat, yow yaa koy yëngal. Dama lay laaj, dama lay laaj, na wàcc, na wàcc. Ci suufa, suufa, suuf. MC, hey, dama koy laaj. Yow MC, dama lay laaj. Yow MC, wax ma ku lay jooyloo. Wax ma ku lay jooyloo. Wax ma ku lay jooyloo. Ey, xoolal moom lu mu nar. Moom lu mu nar. Est-ce que wóor na? Ku soxor du ko def. Ey, MC lu mu nar. Moom lu mu nar. Nan ko MC. Xoolal kaay batarema mag samay gaay. Ay, ku ci tàccu doo amee loxo. Ku ne lii neexul, xonub ki ñaana la dal. Ba nga matal bëgg a dem, ba nga di saay saay, soppeeku leen. Bax dafa xew, fi ku fi bon ñu dëgg la nappaaje la. Nelaw du la yomb, asko du liggéey di sanay, ba muy liggéey di ko yàq. Ey, nee leen, xoolal coow li, coow li yawa. Xoolal coow li, coow li yawa. Wasa sarmas. Waa saa waay, lii mënuñu koo ñàkk a bañ a def. Ndax MC mi dama tasante woon ak moom si benn programme. Ndeysaan, Fandène gi mu yor sama vidéo, laajte sama numéro, ndeysaan. Waaye gis naa fi waa kër Daouda Cheikh Touré, waa kër Sara, waa kër Simbara, dëgg neexul.
Waaw, kon ngeen jégal ñu rek, parce que bis bi moo laaj lii. Ñi am yéene ci Go MC dafa bari, te ñëpp mënuñoo jëlandoo kàddu.
Koo de jar na ko. Yow lu la waay wax lu dul mbaax, daf la ko sosal. Lu dul mbaax, daf la ko sosal.
Tey Go MC yaa bëgg Cheikh. Bëgg rek dara maan ne arab loo du bëcc. Waaye ne bëgguma penda paate penda.
Xar Yàlla bopp coor.
Ey bëgg Cheikh.
Waaw.
Nañu dem taxaw. Ay dog leen taxaw.
Bari gore Abdou Gueye.
Waaw, waaw.
Abdou Gueye. Abdou ba mu neex ma kenn du ma tere.
Déedéet.
Saliou sa baay. Ay waay, Nogoy sa yaay.
Waaw.
Marocain yi, Marocain.
Goo da nga ànd ak ay gan, sa mbokk marocain yi taxaw. Tey monsieur, je vous salue.
Ah, Samel, Samel, Samel.
Ey Samel, je vous salue. Nee leen Samel kaay yow, je vous salue. Nee leen Samel kaay yow, je vous salue. Nee leen Samel kaay yow, je vous salue.
Da ngay toog jàkkaarloog man wala neex laa la.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu waa Mbayeen Pël yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. May nuyoo tam ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi teew fii tey ci bésu Go MC bi, nekk journée boo xamante ni dafa nekkoon journée bu ñuy ceetal soxnaam, ñuy ngénte, en même temps ñuy sargalaale Go MC. Mën naa ni fi mu ne nii tey 46 villages yëpp mën nañ ni ñëpp teew nañu. Man nag damaa ñëw tey di wax nii ci kàddu jigéen ñi. Xëy na nag tuur naa ci lool, ma lott ci lool, waaye nag képp koo xamante nii rek yaa ngi toog fii ci jigéen, Go MC nee na mu ngi lay sant di la gërëm. Waa fans club bi nee na ñu ngi lay sant di la gërëm. Man de xale laa ci commune bi, waaye wax dëgg fa Yàlla mënuma fay waa commune bi, rawatina jigéen ñi ak góor ñi, ndax dëkk bu ma dem man naa faa tëdd fanaan fa, te lépp ci seenu mbaax la. Wax dëgg fa Yàlla, ma di leen sant di leen gërëm, di ñaanal nag xale bi nga xamante ni moom lañ doon tudd tey ak soxna si, Yàlla yokk seeni wërsëg, dëppale leen ak seen borom kër ba li ñu yaakaar ci ñoom ñu gis ko ci. Kii di Go MC nag, wax dëgg fa Yàlla man mënuma koo fay, ndax góore mën naa ne ci fans club bi laa ko xamee. Moo ngi nii, moo ngi woon Fandène, ma nekk Fandène, waaye Yàlla seede na ni miinuma ko woon. Sama xamanteeg moom nag ci fans club bi la. Go bépp programme boo xamante ni am naa ko, bu ma ko ko waxee ak bu ma ko ko waxul, dana déplacé wu ñëw ba kër Assane Ndiaye, filmer ma, teg ko, wax ci ay waxam yu rafet. Kon kooku mënuma koo fay. Mën naa ni lépp loo xamante nii luy xewli la, ci sama loxo bi la ko teg. Seen waa kër a ngi nii, mën nañ maa seede. Te loolu wax dëgg Yàlla dafa rëy, bokkuma ak moom dara. Mën naa ci fans club bi laa ko xamee, mu bëgg ma comme ni ma ñëpp bëggee. Mën naa ne xale góor yi ñoo ngi nii, ñëpp samay càmmeñ la, maa ngi ñoo ngi nii. Ni ma leen miinee sax, Yàlla seede na ni miinewu ma ko sax jigéen ñi. Ñuy ay góor ñu baax, góor ñoo xamante nii góor ñu am fulla, ñu am fayda ci li ñuy def, góor ñu gëm seen bopp na. Képp koo gis mu toog fi, liggéey rek moo ko ñor, leneen ñoru ko. Kon ma di leen ñaanal nag, bëgg gu ngeen ma bëgg rek, gi ma leen bëgg moo ko raw. Di ñaan ci Yàlla nag, lépp loo xamante nii rek nit ñëw na ko fii buy indaale jàngoro, Yàlla na nga ñibbi ci jàmm. Mënuma bàyyi nag ca ñaanalu ma ñi nga xamante ne nii mooy jeunesse bi, ñi nga xamante ne association bi la, muy gone yi ndaw dëkk ba Daaru Touré ak Kër Assane Ndiaye, ñu tuddee seen bopp Nous sommes des amis. Ca suba ba tey ñoo ñoom ak liggéey bi. Jéegi Kër Assane nag mën naa ni kenn desul. Ca suba posé la ñu dugg, ñoo waa Daaru Touré, waa Sam Ndiaye, Kër Abdou Ndiaye, Kër Massambu jëmmooy, kenn desul ngir Yàlla ak sama jëmm ji. Mënoon nañ ni kat xamuñu Go MC, waaye bi ma leen ne toog gi man lañ ko def sama loxo, ñoom ñëpp dañoo fajaru ñëw. Ma di leen sant di leen gërëm. Duma bàyyi nag ca sama hôtesse yi ñaaw yi, sama hôtesse yi duma bàyyi nag te waxuma ñoom. Gisuma ci kenn, damay woote téléphone rek, ndaxte bu fekkente ne nii fans club bi dafa nekk loo xamante ne ñun dañ fi daje dong di waxtaan. Kàddu goo fi wax nag, ñëpp amal nañ ko fulla, dinañ ko liir, apprécier leen. Mu doon ñoo xamante nii ay jigéen ñu am fulla la, ñoo ngi nii. Ñuy soññiwaat nag ñi jigéen ñi nga xam ne dugguñu, ñu fas yéenee dugg ci fans club bi, ndax ay njariñ dong nag ñoo fiy jóge. Lu jëm ci wàllu développement moo ci nekk ak politique. Wax dëgg fa Yàlla, koo fi gis ni tey ci parti la jóge, waaye dañoo bokk ndey bokk baay, xamante te Go MC rek tax ko. Kon mënuma noppi te duma sant ñi nga xam ne ñooy hôtesse yi. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu famille góor gi Go MC, ay soxnaam, ay papaam, yaayam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp. Marie, ñu ngi lay nuyu.
Vraiment kontaan nañ ci trop ci yow, parce que li nga def nii jëkkul tey, loolu lu yàgg la. Kilifa nga, mais da nga wàcce sa bopp bu ñëw ànd ak ñun pour bégal commune bi yëpp. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Soda, yow aussi vraiment ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Groupe bi nag, comme ni ko ñuy waxee rek, dañu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp ñu nekk ci groupe bi di xool luy développer Fandène, ñu di ci wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Wax nañ ko sànq, am na ñu ci am ay turandoo, am na ñu ci takk ay jabar, am na ñu ci am ay xarit. Loolu moo ñu bàyyi ci groupe bi pour rien que rek pour lu développer Fandène. Kon vraiment groupe bi mën nañ wax ne relais la lépp luy développer Fandène, di jàppale maire bi, di jàppale vraiment commune bi ci liggéey bi ñuy liggéey ci commune Fandène. Ay ñaxtu am na ci biir groupe bi ba ñu tabax fi ay case, ba ñu réparer fi ay case, defar fi ay yoon, xëcc fi ay courant. Yooyu yëpp ñu di ko waxtaane ci biir groupe bi te dara ñaawul. Kon vraiment ñu ngi sant membre yi groupe bi yëpp, di leen encourager, ñu xam ne rek ñun ñoo bokk Fandène, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Vraiment kontaan nañ trop. Kii wax nga ko sànq, am na ñoo xam ne dëkkuñu fi, ku mal ni góor gi Ka mi ngi dëkk ba Daaru Musi, mi ngi nii toog. Góor gi, jógal ñi xàmmee la. Man tey laa ko gis sax, tey ji laa ko gis, dañ daan waxante ci biir groupe bi. Loolu aussi vraiment ñu di ci kontaan trop. Vraiment je vous remercie, Ndiakhate.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ndokkeel Go MC ci bis bi, di ndokkeel Fandène gépp ci lii. Kaddu gi ñuy yëkkati nag du sunu kaddu, waaye kaddu Saliou Mbaye la, ex-PCR de Fandène. Léegi la ñuy jokkoo, ma wax ko fi ñu toll. Booba Mari Ngoone ngi daaneel, Mari Ngoone ngi daaneel, mu ni ma nuyul ma Mari Ngoone bu baax, sama xarit, sama wóllëre. Nee na mu ngi nuyu Soda, yéen ñi yor wàllu animation bi, di nuyu tous les responsables yi nga xam ne ñoo nekk biir Fandène, ndax xam na ne tey fii njabootam moo fi nekk, ndax parce que Fandène, Yàlla tere bu doon tàkk tey, ak njabootam lay doon, waaye moom lay doon. Kon li fi nekk ak njabootam la. Lii nag dafa am loo xamante ni maanaam luñ ci mën a wax la, ci loo xamante ni groupe bi am na njariñ ba egsi ci moom. Kon su Yàlla defee groupe boobu dem tey ba ki ko yor am bis, bis bi muy sargal ko, bis bi mooy xewam, Saliou Mbaye kenn waru ko cee jiitu, ndax dafa nekk ci ay xat-xat, ngeen fekk ko këram, defal ko tranga, yëkkati 120 000 joxe ko këram. Loolu suñ ñëwee di wax ci groupe bi, mu yebal ñu te waxuñu ko, dañuy mel ni kon dañoo soxor, te soxoruñu. Nit day nangu li Yàlla dogal. Li Yàlla dogal mooy groupe bi ci la loolu jaare. Ñuy nuyu, ndax moom la ñu war noo jiital, mooy chef de village su dëkk bi ak imaamu dëkk bi, di joxit ministre maire wàccuwaayam, ndax fii tey ñu taxaw mooy ñu yilif tey. Bu ne woon lii du fi am, du fi amee. Kon su fi amee, war nañ ko nuyu bu baax, nuyu délégation bi nga xam ne moom la yebal, nga xam ni kàddu gi ñuy wax tey, bu neexoon léegi mu arrêté. Kon suñu demee bay wax, war nañ ko nuyu moom, nuyu njabootam gi fi nekk népp, ndax parce que ñun ñëpp njabootam lañu. Ñu ngi ànd ci délégation bi, Maam Bougay mii mooy sunu kilifa, bokk ci groupe bi, bis bu ne mu ci sànni ay kàddu, ak Abdou Nia ak Yoro Seck. Ñun ñëpp ñoo ngi ne ànd ak Modou Diego, ñoo àndoon pour ñëw fii joxe sunu mbégte ci bis bi. Waaye mbégte moomu yëpp mbégte président la, mbégte Saliou Mbaye la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwunu kenn, maanaam mënuñoo tudd kenn ci turam, waaye jox nañu, nuyoo nañu ñëpp nuyoo xol. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne jataay bi Yàlla ba mu nekk sunu mujj jotaay. Yàlla na groupe bi di gën di avancer, di gën di am njariñ, gën di daje, ndax li ci nekk lépp Fandène la. Ngeen baal ñu àq, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Góor nag am na lu ma Saliou Mbaye joxoon, moo ngi nii, kon ñu jox la ko ci kanamu ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, président Mamadou Sarr, mën ngaa ñëw jege si.
Kon président Sarr moom la ñuy jox kàddu gi. Dafa mel ni nag suñu ñaari lingeer yi ñoo dugg si léegi, kon ñu bàyyi tuuti gaay ñu animé dalal leen, ñu soog a dellu ci waxtaan wi. Ah, dafa mel ni Go day doose Sana Diop. Go dafa mel ni day doose Sana Diop. Sana Diop, Go koy doose. Go nag yaa ngi doose ñoom Sana Diop ak ñoom Cheikh Touré, yaa ngi leen di doose. Waaw, kon ñu jox président Sarr, ndax bis bi bu tollee fii, Go dafa am ñu nga xamante ne dañoo nekkoon ci ginnaawam. Def naa fekkee juumuma, waa Touba Agricole léegi lañ fi seen représentant jóge, te seen loxo ci ñun mooy Mamadou Sarr mi nga xamante ni bi tey moo jiite projet boobu. Ñu koy ñaanal li nga xamante ni moom la ministère ci projet boobu, suñu borom defal ko ñu lu kawe njortam. Vraiment mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo, ay ndaw di ci daan seen doole di yóbbu seen kër, mu am ko ak ay collaborateur am ak ay magam ak i rakkam.
Asalaamaaleykum. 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 Yéen waa fii Mbayeen Pël, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, yéen ñëpp. Di rafetlu bis bi tey, ñun ñëpp ci kontaan. Groupe bi yaakaar naa ni ku ci bokk ak ku ci bokkul, lu ci xew ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ li xew ci groupe bi. Góor MC mi moom dañ Yàllaa ñu koy fayal rek. Bëgg na Augustin Tine, te man ku bëgg Augustin Tine yow laa bëgg. Moo ma tax a obligé suba ba léegi maa ngi fi toog ndax Yàlla, ndax Augustin Tine. Man ku may xool, xool ma ci Augustin. Fu ma taxawee taxawaayam lay taxaw. Du ma ko mën nag lépp, waaye dinaa ci jéem. Yow yaa ma tax a ñëw fii, ndax ni nga taxawee ci commune Fandène ak ni nga jàppalee Augustin Tine ak ni nga ñu sigale. Heure bu ñuy dem élection, topp nga suñu ginnaaw nu mu gën a neexee, yaag Soda Faye, Marie Ngone Ndione, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ngeen ñuy sigal, di sigal Augustin Tine, di ko jàppale, di ko may doole. Yéen a tax sax ñu ñeme ci yoon wi, ndax metti woon na bu yàgg, metti woon na, waaye da ngeen a ñëw sotle ñu xeexle ko. Kon tey ñun suñu xol dafa sedd guyi ci yéen. Soda Faye, man li may wax, bu may wax ci Augustin, xol laay waxee ak doole, ndax damaa kontaan ci commune am bi. Kon tey yéen ñi nga xam ne tey yéen a bokk seen groupe bi, ñuy ñaan Yàlla seen groupe bi lépp lu ngeen ci bëgg, yal na ko Yàlla mottali, yal na ko Yàlla eggale. Yaakaar naa ni fi mu nekk nii Augustin tey bu ko neexee tëdd nelaw, ndax gis naa ni ngeen taxawee ci groupe bi. Bokkuma de, waaye dëgg Yàlla El Hadj Ndiaye jël na ma, woo ma ni ma bu ma sañoon da ngay dugg ci groupe yi. Ma ne ko man de damaa yorul téléphone yooyu, xam nga rek man nii ma toll laa toll, am bari may affaire, waaye jël naa sama numéro téléphone dugal ko ci groupe bi, sama benn wujju peccar go. Lu xew ci groupe yi man maa ngi koy yëg. Yenn saa yi ma commentaire ci, waaye nag magum jëm, yenn saa yi yenn commentaire du ma ci dem, ndax ki ma àndal muy Augustin Tine, ñu ànd ak moom ñun ñëpp, bëggul leen lu ñaaw. Fu ma déggee tamit problème, dinaa ci jël sama kàddu ci groupe bi pour mu rafet, ndaxte moom jàmm rek la bëgg, jàmm la xam. Augustin nag kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fay nag. Li ma leen di gën a dolli rek, politique gu ñu sax, waaye il faut ma dolliwaat ci, ndax politique bi tey jii Augustin bu ko neexee mën naa tëdd Fandène, loxoom ca kaw, ku weddi nga wax nga ni ma déedéet. Augustin fii lu fi nekk lu ne defar na ko, lu fi yàqu woon lépp lu ne defar na ko. Sam Ndiaye ñu nga ca classe école, xale yi ay at école baa ngi taxaw, seng yi daanu na, xale yi amuñu fenn fuñ jànge. Feneen noonu la fay def, feneen noonu la fay def. Kon Augustin gàcce ngalaama. Augustin lu dul ñaanal ko ñun ñëpp te fexe koo jàppale, ndax fa mu nekk neexu la nekk. Suñuy xool ba mu rëcc ñu, ñun dañuy am problème. Wetu Macky Sall, Augustin Tine nokk ci wetam, suñu xoolee mu rëcc ñu ñàkk ko, kon dañuy yàqule. Waaw, dañuy yàqule. Kon nañu góorgóorlu jàppale Augustin. Man dama leen di doole rek ndax yéen a ngi ci. Kon nag yal na Yàlla jàppale leen. Mbaye Sow, dégg naa kàddu yi rafet na trop. Man boo gisee lu bari duma ci bëgg a dugg rek, dafa am fu may taxawee. Waaw, ñun ñëpp nag yéen a ngi jàpp, ñun ñëpp jàpp nañu. Yal na Yàlla jàppale ñu. Lépp lu ñu bëgg a xëcc indi ko suñu commune bii, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal Augustin mu andil ñu ko fii. Sa taxawaay bu rafet nga filmé ñu, télé bi yëpp jël ñu, lépp dem ci groupe yi, mu rafet lool, mu kontaan ci lool, mu nekk sama umpaañ nag, bëgg ma lool. Mu ne ma sama soutien bi yaa ma koy joxal Góor MC. Nee ko bëggoon na maa ñëw, waaye malade yi dañoo bari ci hôpital bi, moo tax mënul ñëw. Teg ko sama loxo muy sa enveloppe bu am solo.
Mu ne naa la ko jox. Naru ma woon jël kàddu sax, waaye enveloppe bi ak Augustin Tine, bu ñu toogee fii tey liggéey ba dem ñibbi te tudduma ko fii, du ma am lu ma gënal. Li man maa la ko jox ci xol bu sedd guy. Yal na Yàlla jàppale la ak soxna yi, yal na Yàlla naatal seen diggante ci barke Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Auguste rek moo la ñor, dara ñoru la. Jaajëf.
Leen di ziar, di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu le premier magistrat de la ville de la commune de Fandène, mooy le docteur Augustin Tine, di nuyu ki nga xamante ni tey moo nu fi tax a teewal, muy Go MC, ñu koy wax Gorgui Sow. Tey nag maa ngi fi ànd ak kii délégation bi ma àndal, mooy GIE des producteurs de la zone nord de Fandène, ñuy yëngatu fii si seen ginnaaw kër. Ma ànd seeg Massamba Ndiaye, nekk premier vice président, ànd si ak Penda Diouf, nekk trésorier général, ànd si ak Dame Ndiaye, nekk secrétaire général, ànd ci ak Youssou Gueye mi nga xamante ni mooy secrétaire, moom mooy trésorier adjoint bu Penda Diouf. Saara ñu ngi ko doon xaar, di xaar Kang mi nga xamante ni moo yore lépp luy organisation tool. Képp kuy xëy di xëy si fa nga koy fekk. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu conseil yi nga xamante ni ñoo nekk commune de Fandène, bàyyiwuñu kenn. Ak nee na ak adjoint Mamadou Moustapha Sarr, dama ko fàtte. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Tey nag dafa am luñ fi tax a ñëw, muy benn muy Go MC. Go MC, man bi ma koy njëkk a xam, daaru lañ ko xamee. Booba nit ñi sax xamuñu ko ci wàllu artiste. Mu ñëw daaru doon def benn animation, benn final. Yaakaar naa bokk nañ si ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk indi ci manifestation Daaru Touré. Vraiment mu nekk nit ku disponible, nit koo xamante ni nii foo ko woo day ñëw, lépp luy développement da siy jàpp. Beneen bi nga xamante ni nii pour nit ñi mën koo xam tey mooy bi tool bi yàggee am fi ay at, daf maa woo Thiès ni ma dama lay boole ak benn partenaire. Keroog jour boobu bi may ñëw 9 heures la, damaa xaw a tardé parce que dama ko ne: "Yow Go, li nga may wax nii man gaw ma ko." Moom ginnaaw Yàlla ak yonent bi bokk na si ñi tax marocain yi ngeen gis tey ñëw fii si gol bi ba tey ay nit di si am xëy. Donc kon ñu ngi koy gërëm di ko sant ci loolu. Beneen bi may daaneele mooy groupe bi nga xamante ni tey ubbi na ko, mooy fans club. Fans club bu ñu koy ubbi, c'est pour mu rapprocher nit ñi nekk ci àdduna bi, ña nekk France, allo, ña nekk France, ña nekk Belgique, ña nekk Côte d'Ivoire, ña nekk Sénégal. Kilifa yu nekk dafa nekk ci groupe bi tey. Ah, grâce groupe boobu ñëpp xamante nan di demlante ak di ñëwante. Kon ñu ngi lay sant ci loolu, di la gërëm. Doom ji ak séer yi, Yàlla si Yàlla def jàmm, may leen wërsëg, jubal leen li nga bëgg, yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñun nag GIE des producteurs de la zone nord de Fandène dañu see ñëwoon rek barkeelu ci sunu xarit, ndax moom ci secrétaire général de mooy adjoint Dame Ndiaye. Penda joxoon na ko 5000 yi ñu barkeeloo ko am.
Jërëjëf, jërëjëf président Sarr, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, déggoo ca kër ga kenn ku yëkkati gërëm wala sant, boo santee gërëm it sa xel du dal. Waaye fa tabarakallah, taawu kër gi ñu koy wax Abou Sow ñëw na fii léegi, dénk ñu ay kàddu yu mat a jotale, waaye neen dafa tële pour jotale ko ci mbooloo mi, nañ ko ko jotalil. Nee na góor gi mi ngi ci biir, dara ump ko ci. Góor miy génn di dem di ñëw it, ci ndigalam lay génn, ci ndigalam lay duggaat ci kër gi. Lépp lu muy dox suba ba ngoon, dara ump ko ci. Waaye nee na bis bi bett na ko lool, am na ci xol bu sedd lool. Waaye la ci gën a neex mooy mi ngi ñaanal képp ku bokk ci groupe bi, waaye na koy yaatal nag ak ñi fi teew ñëpp, mu ñaanal leen wér, sutura ak fan wu gudd. Yàlla na ko Yàlla defal ci képp ko nekk ci groupe bi. Nee na kontaan na ci ànd bi lool. Nee na ànd bi Yàlla na sax te barkeel. Loolu nag bu ko kilifa waxee, xel daf ciy dal. Kon am nañ ci cant ak ngërëm bu baax a baax. Moom it ñu koy ñaanal suñu Borom guddal fanam, wéral ay cëram, bañ feete ko ay at at di ko fi fekk, lépp mu ànd ak wér. Kon góor ñu koy ñaanal bu baax a baax. Loolu moom dal na xel. Sa kilifa yónnee cant ak ngërëm. Kon Njaxat, da ngay ñëw rek ñu àggale programme bi, di wax ni groupe bi na ci ñëpp adhéré. Waaye am na ñu nga xamante ne bu groupe bi egsee fii nag, kenn mënu leen a bañ a beral cant ak ngërëm, mention spéciale, ndax it Bam ne bërët, am na ñu nekkoon ci ginnaawam di ko dooleel. Ñu lim ci ku mel ni monsieur Mame Gor Sylla, lim ci ku mel ni monsieur El Hadj Ndiaye Nangolay. Wax dëgg Yàlla, seen doole dafa nangu ci groupe bi ba groupe bi dul dara, ba tey mu taxaw ak ñu mel ni ki ñoom ñëpp. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Matar Taalif tamit, suñu doomu ndey, suñu xarit, kenn du wax groupe bi nga xam ne bëri na innovation yu ci am moo ko ci def. Waaye Matar moom, sant ko mooy sant sa bopp, ndax jàpp naa ni moom mooy patron groupe bi. Kon Njaxat, ñu ngi lay joxaat kàddu gi.
Waaw, jërëjëf président Pathé. Kon soxna Aïssa Gueye, soxna Aïssa Gueye, mën ngaa ñëw joyal say kàddu. Jigéen ju man góor, jëmmu jigéen gis mooy jëmmu joo xam ne nii moom lu góor di def lu ne ci wàllu daan doole, wàllu tuur sa ñaq, lu ji góor di def ci wàllu daan doole daal, wàllu tuur sa ñaq, soxna Aïssa Gueye bii da koy def. Soxna Aïssa Gueye day gas siyaan, day roose kaani, day war fas, day takk saret, waañ wa, tool ba, seen fur wi moo ca ay ci neex ceeb. Kii mooy soxna Aïssa. Soxna Aïssa moo jël lampi kër Mori Bay yëpp seeni facture mu boole ko ci benn loxo, moom mu jël ci alalam fayal waa dëkk bépp facture. Loolu yaakaar naa yombul ci Sénégal, du ma ni commune Fandène, mais Sénégal gis ko fi yo jafe na. Dëkkub lëmm nga dajale facture yëpp ci biir dëkk bi, fay ko ci sa xaalis. Dama ni ñun góor ñi sax defuñu koy sama jigéen. Kon boog Aïssa, gàcce ngalaama. Aïssa, bismillah.
Merci Go MC, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu waa Mbayeen Pël yépp, góor ak jigéen, nuyu chef de village, nuyu imam, nuyu borom kër gi di suñu waajur, di suñu waajur, di waajuru Go MC. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fi lool te am wér. Nuyu tamit waajuru jigéen wi, am nañ mbégte bu baax parce que waajur dafa foor ci doom. Kon Go, ñi ngi lay sant bu baax, yal na fi waajur yi yàgg lool te am wér. Di sant tamit Go ak bis bi nga xamante ni moom la am tey jii ak njaboot gi nga xamante ni moom la am mu di ab seet. Di ñaanal Go Yàlla dëgëral ko, kartanal ko, may ko wërsëg woo xamante ni dina ko mën a yore njaboot gi. Gaa jigéen ñi tamit ñu sant leen, gërëm leen, te xam ni sëy jaamu Yàlla la. Boo amee ku baax, da nga koy téye ak fukki loxo. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Jigéen day taxaw dagaan dagaan ni fi ki fi ñi ma maasanteel jeegandool ci dëkk bi, sama doom do kenn du ma fi gën doom. Jigéen loolu lay ndamoo. Sama benn mag waxoon ni ma teraangay doom moo dàq teraangay jëkkër. Kon góorgóorlu leen, fexe am doom joo xamante ni nii moo leen di fajal, tabaxal leen ay kër, yóbbu leen Makka, di faj ay buumi gàcca. Mais bu leen xool ci góor gi loolu, na ngeen fexe jaamu ci moom pour mën a am loolu. Kon ñu kartanal leen bu baax. Góor ku baax la. Ñun am nañ mbégte, Yàlla seede na, am nañ mbégte, am nañ mbégte, am kontaanite, parce que li ko waral aw baal su waxoon rek, Yàlla xam na ne mën naa yóbbaale ñëpp. Mais Go day kenn, Go day kenn. Avant rajo di am, télé di am, Go dafa wër dëkk bi. Ku am programme, Go da say taxaw. Lépp lu nit di def, Go day taxaw sa loola, jàppale la sa. Pourtant mënoon naa mel neneen wala mu def neneen, mais chaque jour Go mi ngi fexe luy boole, mi ngi fexe luy defar, mi ngi fexe luy wane li nit ñi. Kon ñi ngi am mbégte bu baax, am kontaan bu wér. Go lii mënta ñàkk ci moom, parce que Go bu nekkul woon artiste, nekkul woon woykat, xaafisul alxuraan lay doon, parce que Go fi mu bokk ay seti aljamu al aljamu al kii lañ aljamu ba. Kon vraiment moom nit ku baax la, nii rek la mën a mel. Bu nekkul woon woykat, xaafisul alxuraan lay doon. Jàpp naa ne ñi bokk ak moom te nekkuñu ay waykat, ay sëriñ lañu ak boroomi xam-xam. Kon nii nga mën a mel, soo melul woon nii rek leneen day dal ci sa kaw. Kon ñu ngi la siy encouragé, yoon bi nga nekk foofu la. Jërëjëf. Di wax tamit ni ci groupe bi, fans club bi, gaa mënuñoo bañ a, parce que tey gaa ñi ngi wax ni nañu gàttal kàddu yi, mais mënuñu ko gàttal parce que dafa am lu ñu tàmbali, am lu ñu jëmbat pour bëgg mu nekk ay ati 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 at. Force ñu taxawu ko, dëgëral ko. Gis nañ ci nag ay kenn yoo xamante ni jàpp nañ ci, taxawu nga, parce que li Njaxat wax rek loolu moo nekk, parce que Sénégal fi mu toll, maanaam kenn mënatu la nax kenn, kenn mënatu la jël sa temps di ko tardé si lenn, parce que dund gi macha Allah dafa guddatul. Kon buñ ci tolloo, il faut ñu jaamu si Yàlla, liggéey si Bu dem jotee ñu dem, yal na yeex, mais waruñu fee nekk di ñu tardeel si ay détails yoo xamante ni amul solo. Kon lii lu am solo la, booloo ànd liggéey am na solo. Ñu si encouragé ñoo xamante ni ku mel ni Maguette Sarr ak Cheikh Bou Gueye ak monsieur le maire Nangolaay ak Mbaye Sow Njaxat, moom polyvalent la, nit ku baax la, nit kuy defare la, nit kuy oyof la, ak ñeneen ñi nga xamante ni bu ma leen tuddee xëy na sax bu ma limul ñëpp damay juum. Gis naa ci sama doom baay boo xamante ni si groupe bi rek laa xamante ak moom, vraiment muy nit ku baax, ma am si moom kontaante am mbégte. Tey jii laa koy doog a gis. Kon am nañ kontaante am mbégte bu wéré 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 wéré. Sant nañ, gërëm nañ. Kon daal bés bi ñun nañ ko téye, incha Allah. Dinaa wax Awa Baal ci wàllum jigéen ñi, suñ ci jógee teel yii dinañ amaat beneen taxawaay bu mu si def, parce que yëf yi war naa gën a mën a defar lu ne. Pourquoi groupe bi waratu la nekk monsieur le maire? Groupe bi war di def lépp loo xamante ni lii lu war ci Fandène la, groupe bi war na saa taxaw di sa def di ko liggéey. Groupe bi war na lépp loo xamante ni lu jaarul, lu matul la, groupe ba war na faa taxaw ci yar ak teggin ak defante loo xamante ni lii lu jaadu la. Groupe bi war na loolu, war nañoo taxaw si loolu. Groupe bi war naa tabax ay école, groupe bi war naa defar, war naa faj, war naa defar ay hôpital. Groupe bi war naa man lu ne, parce que ay nit a ngi si nekk yoo xamante ni xëy na Yàlla mayu leen doole de, mais ay nit ñu nite lañ, nit ñu am taxawaay, nit ñu pësteefu ñoo xamante ni bëgg nañoo yóbbu Fandène fu kawe kawe, waxuma la Fandène mais Sénégal. Kon ñu bàyyante si xel loolu. Am nañ mbégte, jox nañ kenn ku nekk suñ loxo xol, wax ni la ñi ngi lay sant di la gërëm.
Bu gënee ci yow, Yàlla na ko Yàlla def. Bu gënul ci yow, Yàlla boo ko am. Bismillah.
Waaw, xoolal, mën nañ ko sakkal sarax wante ci sa bopp. Sa yaay liggéey li affaire bi nday si la. Sa yaay ba muy def lu baax booba yii xewul, ni tasul fayul, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko. Nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëf ni nga jëfe, dindil la nga defoon ne sa gën Yàlla noppi na.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bisimillahi rahmaani rahimi. Mbokk yi fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw, maa ngi lay nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Jël nuyoo bi jiital ci imaamu dëkk bi, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, di nuyu chef de village, di nuyu suñu papa ji nga xam ni mooy papa yi Go MC ak way juróom bu jigéen, di leen ñaanal yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Am nañ mbégte ci témoignage bi ñu indi ci doomam ji nga xam ni moom la ñu war a sargal tey, ndax suñu ñëwoon te dégguñu loolu, kon suñu ñëw du am sens. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, Yàlla mi ñu kàttanal, téyel ñu boppam ba ñu fekke bis bii, ndax jëkkoon nañ koo jàpp, Yàlla dogal antuwul ndax mbas mu fi jaaroon. Mbas moomu ko téye woon, ñi ci génn àddina Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi ci feebar Yàlla na leen Yàlla yëkkati, Yàlla na fi jaare jeex. Ñu bég boo bu baax nag di yëkkati kàddu gi. Defe naa comme ni ko Njaxat sama doomu baay waxee, daf ni dañu ma jox kàddu opposant yi, yaatu nañ nag ci commune Fandène. Kon kàddu gi diis na ci man, waaye ma jéem di nuyu Bàcc Gueye mi ma jàkkaar lool, Seex Bougay ak Njaay Caam soppe Ousmane Sonko. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Jëmm ji di wax ak yéen nag mooy Nangolaay, monsieur le maire de Fandène. Defe naa ne su ma nee monsieur le maire tey, xel yi duñ ci xel ñaar, ndax wolof dani lu ni fàng kenn du ko jeex, te maire dañ koy gis. Kon seen maire a ngi nii, alhamdulilah. Dëgg neexul nag, dëggantaan a neex. Go MC, ñu ngi lay gërëm di la ziyaara, di la ñaanal jàmm. Kàddu yi duñu ci sori, dañuy ñaan, ndax li ci ëpp solo gaa yi tënk nañu ko. Dañu lay ñaanal sutura daayi man, fan wu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram, wërsëg fi nga jëm yaa ko xam, yàlla na la fa Yàlla àggale. Détails yi amatu jaru ko, ndax li nga liggéey moo waral ñu daje fii. Jërëjëf. Kàddu gu gàtt la, waaye ku deful doo ko am. Kon li waral ñépp daje fi, bu doon xewu kese la, ba ñu añee la ñuy ñibbi. Di ñaanal soxna yi, Yàlla jubale leen. Di ñaanal liir bi ñu doon tudd tey, yal na Yàlla guddal fanam. Maa ngi nuyu ñépp nag, jël nuyoo bii jox ko Représentant maire muy Mamadou Ndaw Ndiaye, di nuyu Maguette Sarr sapeur, di nuyu waa pouvoir bi yëpp, ndax boo tuddee opposant bàyyi tuddoo pouvoir day nuru lii. Di nuyu nag jongama yi ñii ma jàkkaar lool, nga xam ni kër gu neex ñooma, dëkk bu neex ñooma, ku gañe élection ñoo tax. Nuyu naa leen, tàllal naa leen loxo. Séeri njaxat jaxate maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di am mbégte bu baax nag. Go MC, li nga def li tax mu gën a rëy, sama jigéen bii di Insini Njoon, yàgg nañoo déggante ci groupe bi, di déggante sax par privé, mais tey laa mos a jàkkaarloo ak moom, moom it tey la ma mos a gis. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Mari Ngoone ñoon ñu ngi lay nuyu, Soda Faye ñu ngi leen di nuyu, groupe Bongo ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax nag, di am kàddu yu gàtt yu may yóbbante, ndax dañ ni saxaar lu mu xat-xat yóbbaaleel ma leetar bi mën na caa am. Njaxat jaxate dafa tudd kàmbu gi léegi, kàmbu gi ma ko daan wax ci groupe bi, tey représentant maire a ngi fi, bu demee dina ko rendre compte. Kàmbu gi li tax ma koy tudd muy carrière bii, da di lu ñu war a suul, dañu ko war a suul, ñi fi dëkk mën a am doxin bu baax, bu newetee ñu mën a am fu ñu jaar. Ndax nag carrière yi du fi woon benn, ñaar la fi woon, ñu suul benn bi bàyyi bii. Bi ci des mooy dëkk bii soxla nañu ndox. Ci suba li doon seen problème, bu citerne ñëwul woon du sotti. Kon nañ leen fexeel ñu am ndox. Gars yi nag nee nañ Fandène fépp nooy na, waaye defe naa Mbayeen Pël gi nooyagul. Kon wax ji foofu laa koy tënk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Borom kër gi mooy Ifra Hawa Sow. Ifra Hawa Sow mu ne mu ngi sant Yàlla ak yonent bi, mu ngi leen di sant ndax amul ku dul doomam bi mooy taawam. Doomam bi nga xam ne mooy góor gi, mu ne ku ko bugg, ku mu àndal bugg na la, soppa na la, mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Mu ne yéen a baax, yéen a baax, yéen a yiw, parce que góor gi mii mooy naye, moo baax, jarbaatu nayeejo Mayram Aysata Njaay. Albarka. 1000 francs kayitol 200 CFA Sénégal. Góor gi weno moo ngi sant Yàlla ak yonent bi, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di ñaanal jàmm, ndax yéen a gën ci kaw, yéen a gën ci suuf. Li ngeen di li liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke, ya barke Ahmadou Bamba, ya barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ya barke Cheikh Aljuma. Kon nag dëkkandoo jàmm ci gën, ndax bés du ñàkk. Maire, ñoo ngi lay siyaare, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla yóbbu ci kaw. Ya barke Ahmadou Bamba, ya barke Cheikh Aljuma, ya barke Cheikh Oumar Tidiane. Kodda Adama Seydi Mar Siré Samba Demba.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ci turu borom kër gi. Dañ ma fee yónni nekk, man nekk taxul ma dégg olof lool, waaye nag ku ñu defal lu sedd sa xol, il faut nga jéem. Yaayu Go MC, man rakkam laa, moom moo war a wax, waaye moom nee na munta taxawti mbooloo di wax. Moom moo ma yónni. Nee na gannaaw ba mu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant ñaari waajuram, mu ngi sant papay Go MC, mu ngi sant Jaari mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel àddina, di sant ay magi Go MC yi, di sant ay rakkam yi, ndax ànd bi ñu ànd ak moom ànd bu rafet la. Bu loolu paasee, képp koo xam ne ki tey teew nga fi ngir Yàlla ak doomam bi, mu ngi lay ñaanal Yàlla. Bépp soxla boo fi indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Bépp feebar boo fi indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi, yokk jàmm ji. Mu ngi kontaan daal. Bu loolu paasee nag, nee na mu ngi leen di baalu ak ci coono bi, ndax kenn ku nekk ci yéen daa dagg itteem, déplacé wu ba ñëw fii, boole dooleem ak alalam ak coonam yépp gannaaw Yàlla ngir doomam bi. Nee na mu ngi leen di sant yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy mbokk di xarit Di am di jàmm, di àndandoo. Képp koo xam ne di tey teew nga fi ngir Yàlla ak doomam bi rek, mu ngi lay ñaanal Yàlla, di la sant, di la gërëm. Ma wolbatiku nag, man mii rakkam, kontaan naa lool. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na ànd bi yàgg, mu gën a jëm ci kanam, ñu gën a bokk ndey, bokk baay, ànd bi jëm ci kanam, wéral cër yi, guddal fan yi, ubbi wërsëg yi ci barkey Muhammad. Jara ngeen jëf nag. Ah, mënuma wax nag, waaye dañu maa yónni te il faut ma wax. Maa ngi leen di baalu ak te di leen baal ak. Lépp lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci manqué it ngeen xam ne doomu aadama moom motul rek. Waa salaam, jërëjëf.
Islam càmmeñul Awa Baal, Awa Yombe barasin doo des ginnaaw. Seeri Xalifa kenn demul bala amoo ki ñaan ca soxoruloo ba dool la woo. Awa Yombe ko mu jaral na nga tàccu fekkeel ma lii. Waaye Go MC sama doom ji, Yàlla la teral. Go sama doom ji, Yàlla la teral. Go sama doom ji, Yàlla la teral. Go MC, xoolal sa yaay booy liggéey na sa kër baay ca kenn merul. Doo daanu, doo laal suuf, doo daanu, doo laal suuf, doo daanu, doo laal suuf, doo daanu, doo laal goro, doo daanu, doo laal goro, doo daanu, doo laal suuf, doo daanu, doo laal. Awa buuru këram fakul këram mu dib doom lamba jewul xelam ba siini fit di feri feri. Ana ñaareel xaritu jëkkëram kenn demul bala. Maam góor si la, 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 maam góor lay woo, moom de lay woo. Maam boo ñëwul duma bàyyee seeri Kiné e seeri Sadio Ndiaye, ay seeri Kiné, ay seeri Sadio Ndiaye, ay seeri Kiné, ay seeri Sadio Ndiaye, ay seeri Kiné. E Abdou Aziz Gueye, e ana Abdou Gueye, ana Paata sama doom, ana Abdou Gueye, ay ana Paata sama doom, ana Abdou Gueye, ay ana Sele Ndiaye, ay ana Sele Fa, ay ana Sele Mbay. Abdou Aziz sama waay, woy wi yomb la. Wool ma Sele Mbay, ay wool ma Sele Mbay. Hee Penda Diouf, Penda, Penda, Penda Diouf, Penda.
Waaw, jaageen jëf, jaageen jëf. Guddi na, ñu ngi leen di jégalu rek, waaye mbir mi moom daa mujj turum tàcc. Xam nga turum tàcc moom amul yemukaay, waaye mbir mi daal bu nu fanaanoon ba asamaan set day gën a turum tàcc rek. C'est-à-dire boo ànd ak muñ rek, ah, yëf yi am na solo.
Jërëjëf Njaxat. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax ni dañu fi jël kàddu tey ci turu monsieur le maire, le ministre d'État, directeur de cabinet politique du président de la République, monsieur Augustin Tine. Mu yóbbante wu ñu woon ay kàddu. Monsieur le chef de village, monsieur l'imam, messieurs les conseillers, mesdames les conseillères, chers responsables politiques ici présents, chers chefs religieux, chers chefs coutumiers, chère population de Mbayène Peul, chers invités venus d'ici et d'ailleurs. C'est au nom de monsieur le ministre d'État, directeur de cabinet politique du président et maire de Fandène, Augustin Tine, que j'ai l'honneur de représenter ici, au nom de toutes les populations de la commune de Fandène, que nous sommes venus ici célébrer un brillant artiste, un homme politique engagé, un régulateur social disponible, un communicateur modérateur, je veux nommer Gorgui Sow alias Go MC. Monsieur le maire Augustin Tine, qui a bien voulu présider lui-même cette cérémonie, mais pour une contrainte indépendante de sa volonté, il nous a demandé de bien vouloir le représenter Et transmettre à toute l'assistance ses remerciements les plus sincères et les plus chaleureux à l'endroit de monsieur Go MC et de toute sa famille, y compris sa famille. Quand je veux dire sa famille, c'est tout le groupe Fans Club Go MC. Pour le travail, monsieur le maire Augustin Tine tient à rendre un hommage mérité à Go MC pour le travail ardu et exceptionnel abattu et qui a dépassé même ses attentes et ses objectifs et qui s'est transformé en un bénéfice tangible pour la commune de Fandène et pour sa communauté. Donc merci beaucoup Go MC au nom du maire Augustin Tine. Vous avez travaillé, tout le monde le sait, Go MC a bien travaillé. Il a travaillé si dur avec un groupe homogène pour parvenir à rassembler tout ce beau monde. Donc félicitations à Go MC. Félicitations à tous les panélistes, à toutes les panélistes, tous les membres du groupe Go MC. Go MC a créé le groupe. Il a renforcé les liens qui existaient entre les populations de la commune de Fandène dans ses différents fragments et structures. Donc, nous sommes d'accord que dans le groupe, il y a toutes les associations, que ce soit des associations politiques, que ce soit des associations féminines, que ce soit des associations sportives, culturelles et religieuses. Tous ces fragments de la population sont concentrés dans le groupe que dirige notre fils, notre digne et représentant Go MC. Et sur ce, monsieur le maire de la commune de Fandène vous en remercie éperdument. Monsieur le maire Augustin Tine exprime toute sa gratitude envers Go MC et l'ensemble du groupe.
Kon Go MC, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Monsieur le maire kontaan na, bég na lool, te nee na incha Allahu na mu la daan jàppale nga koy jàppale, noonu la fas yéene continuer di la ko jàppale. Jàppale gi lu wér la, ndax depuis 2012 man ak moom ak Soda Faye mii, fu ñu taxaw ñun ñoo yor micro yi. Boobu ba léegi Go MC mu ngi jàpp te bàyyi. Kon nag li mu mën mooy di la gërëm, di la sant, di wax ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Commune yëpp dañ doon ñaan Yàlla am doom ji mel ni Go MC. Yàlla dogal Go MC juddoo ci commune Fandène, nekk ci commune Fandène, liggéey ci biir commune Fandène. Kon nag jaadu nañu sargal ko, te jàpp naa ni incha Allahu Go MC ci kaw ci kanam
dina am leneen lu raw lii. Te incha Allahu bu ko suñu Borom dogalee, jàpp naa ni buñ fi teewaatee déwén, lépp dina gën a neex, dina gën a rafet, dina gën a taaru, ndax incha Allah déwén dina fekk léppi politique jeex. Ndax li tax ma ne léppi politique jeex, incha Allah le 23 janvier ci la élection yi. Population yi xam nañu kan moo leen doy, xam nañu kan moo leen liggéeyal, xam nañ kan moo gën ci ñoom, xam na kan moo andi courant, xam nañ kan mooy andi ndox, xam nañ kan mooy andi yoon. Ñiy jooytu di opposé dañ naan defar leen, kon xam na ñun ñoo mën a defar. Ki mën a defar nag, boo ànd ak moom dina defar, boo àndut ak moom dina defar. Dama ni bëri ko ci mbartal la rek, bëri mu dem, bëri mu dem. Augustin Tine noonu la mel ak mboolem ñi ànd ak moom. Go MC ndokk ba nga xamee loolu ba teel a ñëw soobu ci liggéey bi. Jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Moo def yëfi séeréer ci diggante séeréer ak Haalpulaar. Waaw.
Loolu ndawul. Loolu ndawul.
Loolu ndawul. Loolu tuutiwul.
Ay loolu. Tey le 23.
Waaw, loolu ndawul, ndax séeréer defe naa ne ku mu fonk loolu la jox seen séeréer.
Dugal nii.
Waaw kay.
Yaa war a taxaw. Aca.
Macha Allah. Maa koy ñaw te. Waaw, lii ngay fayee ñu daal di ñaw sër. Nga daal di ko sol. Jeex na, lii laa def.
Macha Allah.
Li pindi paa yi ufi.
Liparo pawi ufi do yindo saw. Liparo pawi ufi do yindo ne. Iñiɗi uno garata do indi saw. Iñiɗi kelar garata do indi saw. Liparo pawi ufi do yindo ne. Iñiɗi uno garata do indi saw. Iñiɗi bati garata do indi saw. Liparo pawi ufi do yindo ne. Liparo pawi ufi do yindo saw.
Tamit amul lu dul bisam. Aawo ñaareel nekk nii. Te ku ne xam na ne aawo ñaareel bokku wërsëg la. Ma leen di digal nag ñaari baat. Mooy jigéen ju baax ju ne ci këram day maandu. Xoolal, jigéen ju baax ju ne ci këram day maandu.
Day julli di woor, di natt asaka.
Yéen ñaar fonk leen seen sëy bi de.
Sëy du caaxaan.
Yéen ñaar fonk leen seen sëy bi de.
Sëy du caaxaan.
Fonkal sa sëy bi de.
Wax leen sëy du caaxaan.
Fonkal sa sëy bi de.
Wax leen
Faral su may nuyu si groupe bi di bañ tudd turu kenn, ndax damay bañ ku mer, ndax groupe bi sakkan na de telle sorte que mënoo tudd turu ñëpp, te boo tuddee turu ñii, tuddoo ñi si des, ñeneen ñi mën nañu gis seen bopp. Yàlla la bindee noonu, Yàlla bindee noonu doomu aadama. Donc damay wax rek, maa ngi gërëm ñëpp, waaye nag dafa am loo xamante ne waaw, dafa symbolique ci bisu tey bi, ndax man lii moo juddoo ba léegi nii maa ngi koy soog gis. Dama ne góor leen doon wax ngeen ko léegi. Déplacement am Dakar ba Thiès ba Kër Ndiour, jóge fa déplacé ba Fatick ba Mbaye ñu def fi lii. Wax dëgg Yàlla lu am solo la. Def ma en tout cas.
Jële kaw.
Waaw, lii Abdou Diouf waxoon, Macky Sall mooy tu m'as foudroyé. Maanaam li wax Ndiaye wax naan daal koo xamul noo ko def, noonu la def. Donc foofu lay yem rek, di wax ne gërëm nañ ñëpp nag, rawatina jigéen ñi. Ba dem ba léegi ñu ci kër waa fans club Go MC en globalité, bàyyi ñu kenn nag, même ñu ñëw ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm góor ñi bu baax. Damay bañ tudd tur comme sànq rek, mais am na si ñoo xamante ne amul lu leen fans club bi jaral, wax dëgg fi Yàlla, ci seen ay wax, ci seen ay jëf, ci seen lépp, amul lu leen Go MC jaral. Da ngay nit sax dugg wax ci yow benn affaire, nga gis keneen moo fële fële ñëw tontu wala waxal la, défendre la, te fekk yëgoo woo leen sax. May waxaat rek, tubaab yi ñoo ne union fait la force. Li lépp li ko may mooy booloo rek, te boole xol yi, bokk ndey bay, yéeneente jàmm suñu biir. Mbooloo ndax du ñàkk parfois ay erreur di am wala ay réeroo gis-gis di am, waaye taxuñ doon ay noon. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jàppale ne Fandène ñun ñoo ko moom. Yàgg naa ko wax si groupe bi, man gëmuma pël, gëmuma séeréer, gëmuma olof, man li ma gëm mooy Fandène. Li ma gëm mooy ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Li ma gëm mooy ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jógee, ñoo bokk fi ñu doon, mooy fa Yàlla rek. Moo tax ba leen xoolee groupe bi, programme ni ñu ko doxalee sax noonu lay demee. Daa am fa ajjuma, waaye daa am dimanche, daa am lii, waaye daa am laa. Donc jàpp leen daal de, incha Allah, am na ba ma gis nii, bu si cat duggul, bu si seetaan laxasuwul, mën naa jur leneen lu ëpp lii. Man gëm naa loolu. Man li ma mën a indi lii moo si gën a ndaw. Di gërëm nag, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne aussi mënuñu ko bañ a gërëm, muy monsieur le maire de la commune de Fandène, le premier maire dans l'histoire de la commune de Fandène, le premier ministre dans l'histoire de la commune de Fandène.
Waaw waay, tàccu leen loolu waay.
Xamante ne histoire moo ko bind ba faw. Même bu fi nekk suuf dañu naan kii moo fi njëkk nekk maire, moo fi njëkk nekk maire. Loolu Yàlla moo ko cëralee loolu.
Mais jar na tàccu de, jar na tàccu de. Jar na tàccu loolu.
Non, loolu ndawul. Wax
Nañ ci sant Yàlla bu baax nag. Xëy na loolu ñu bëri bëgg nañ ko, waaye ñun la ko Yàlla jagleel. Kon nañ ko sant Yàlla quoi. Man nag gëmuma ne pël la wala séeréer, dama gëm ne loolu suñ mbir la ñun ñëpp. Ñu koy gërëm vraiment ci taxawaay beeg lépp. Di gërëm wax dëgg Yàlla sama ñaari charmante.
Wallaay, tàccu leen loolu waaye neex na de.
Xale yi nag xam ngeen ne man ñoo may cokkataan nag.
Waaw.
Man lu ñu togg ma jeexal.
Jël ki xanaa.
Lu ñu yàq rek mën naa koo jeexal.
Lu ñu ràcc.
Waaw.
Lu ñu ràcc.
Ma bàyyi na rek, xam nga xale yow da ngay nante. Waaye daal jàppale ne xale yi daal, maag ñoom ba géej gi des wala.
Barkalla, góorgóorlu rek.
Fa tabarakallah, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Wax dëgg fi Yàlla, déplacement bi. Déplacement bi. Sele Mbaye, damay bañ a tudd turam rek. Ma tudd turu kenn daal gars yi. Mais déplacement yi rek. Démb ba léegi li fi dugg si bëkk démb ba léegi nii, ay millions la. Lii du lu ndaw, ay millions la. Lu mbooloo mi bëri bëri bëri, fekk nañ ba ñëpp lekk, ñëpp lekk, ñëpp naan. Bëgguñu kenn ñibbi mer. Te bu ñu sañoon tudd turu ñëpp gërëm leen. Mais xam ngeen du fi xaj, groupe bi dañoo xaw a bëri. Am na ñoo xamante ne tey bokkuñu si groupe bi sax, waaye ñu ngi fi, ñooñu sax ñoo fi ëpp tey. Waaye li groupe bi liggéey yëg nañ ko te gis nañ seen bopp bu baax. Ñu naan aussi Yàlla nañ si gis suñu bopp ñun ñëpp rek. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan li yàgg. Yal nañu tasewaat fii wala feneen ci lu mel nii. Te kenn bañ a tardé.
Ñoom ñaar ku ne ami seex rek ñu ngénte ndoo leen. Ne leen ami. Ñaw. Ñaw.
Waaw, xam nga, waaw, merci beaucoup Maguette. Xam ngeen ne boo leen xoolee groupe bi nii, président fans club bi nekkul fi, mu ngi Espagne, mi Ablaye Ba. Mais boo leen xoolee même lii la ñi ko initié mooy waa Espagne. Njaxa dama bàyyi ma fenn, ñu taxaw. Ñoom ñoo xëy rek, man sargal bi xamuñ dara, damaa xëy rek ñu ne ma dañ lay sargal. Ñu jàpp seen date, ñu ne daa jël ñu puus. Ñu jàppaat beneen, Yàlla dogal leneen am ci diggante bi, loolu mujjul am. Tey la ko Yàlla dogal. Waaye Ablaye Ba kenn mënu ko bàyyi. Ñoom Mamadou Ba, ñoom Paco Diaz, Waa Espagne, waa France, ñoom sama rak Fatimata Sow. Vraiment, waa Italie, ñoom Abdou Ba, ñoom Nogoy Sow. Gars yi gërëm nañ leen quoi, sincèrement parler. Mais kenn du waa Fandène, kenn rawul waa Fandène. 47 villages yi nekk ci Fandène yëpp tey ñu ngi fi. Muy ay pël, muy ay séeréer, muy ay ñeneen, ñëpp ngi fi nii. Waaye li ma si gën a touché daal ba gën ma si kii, Bamba Ka bu Gindiku FM. Mu ngi fi suba, suba la fi ñëw, ba léegi mu ngi fi.
Sama kër la jaar, ñu ànd ñëw.
Bamba Ka bu Gindiku FM, def ma ne sa bés dama ciy ñëw incha Allah. Bamba Ka ngi nii.
Sama kër la jaar, ñu ànd ñëw.
Bamba Ka mi, maak moom lu yàgg la, maak moom lu yàgg la. Kon nag gars yi, wax dëgg Yàlla, mënuñu yomb, suñu xol fees na daal. Sincèrement parler, bu ñuy avancé rek sax.
Non, boo jooyee ma jooy.
Xam ne
yow waxal rek.
Yéen a ma gën a xam daal vraiment. Désolé mais.
Bu jooy, boo jooy
macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Rafet na, rafet na, rafet na, rafet na, macha Allah. Est-ce que Macha Allah, rafet na, rafet na.
am nañ mbégte daal gars yi.
Jaajëf, jaajëf. Yàlla Yàlla fay la.